أعوذ بالله الكريم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على الهادي الأمين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. وكن معيذا لنا من شر ذي حسد مع شر فم وشر العين يا الله، وشر سحر وشر الخلق إنسهم مع جنهم وذوات السم يا الله. Kon mbokk yi, seen xarit, seen mbokkum taalibe, seen mbokkum jullit di Sëriñ Fàllu Kan, ñu koy dàkkantelee Sëriñ Fàllu Asta Walo, mooy àndaat ak yéen ci seen chaîne Sindidi TV. Ñu ciy wax waxtaane xasiida Sindiidi, xasiida gi ñu dëppee chaîne bi. Tënkoon nañ ci aw waxtaan boo xamante ni mi ngi ci biir chaîne bi, boo xam ne dañ ko lëkkale woon ak wakaana xaqan alayna nasrul muminina, génnee si ay njariñ. Waaye tey dañuy indi xasiida Sindiidi, lépp sax du xaj ci waxtaan yi, waaye dañ ciy indi lu ëpp solo. Mu mel ni kon tomb bu njëkk bi dañuy waxtaanee turu xasida gi, ci lañuy dugg. Kon nuñ ko baaxee def ak yéen, dugg ak moom ci chiffre, ci baatin, ba leeral li muy undu lu baree bari, ba mën a dugg ci bopp soppey Sindiidi yi nga xamante ni xamewuñ ko noonu. Liñ ci mën a génne dinañ xool génn ko mu ànd ak lu am njariñ. Dana jariñ kuy yëngu ci asraar, ndax dana ci mën a xamee lu baree bari, waaye dana jariñ kuy yëngu ci mbirum àdduna. Lu ci ëpp solo nag mooy dana jariñ ab taalibe, ndax dana gën a xam kim àndal kum noon. Waxtaan yu mel nii nag am na solo, ndax xam ki nga àndal kum doon baax na, waaye it xam ni mi ngi ànd ak yow ba tey it moo gën. Moo tax ñu koy faral di actualiser ba mu dëppook jamono, ba taalibe bi yëpp xam ni fépp fu mu toll sëñ baa ngi koy xam. Ndax su ma la si indilee loo xamante ni ba mu ko bindee léegi ëpp na 100 at, nga dox ba ren di ko doog a gis, war ngaa mën a xam ne fépp foo teg sa tànk xam na ko. Kon ñu dugg ci turu xasida gi di As-Sindiidi, muy firi ci nasaraan la noblesse du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala sax le plus noble des prophètes, ndax prophètes yëpp ay noble lañ, waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la cee gën a doon noble, la cee gën a tedd. Ci bindunu arab dañuy gis ni alif la, laam, saat buñ sàdd ak yaa ak deel ak yaa ak deel, muy as Sindiidi di tur wi. Wolof yi gën koo xam ci Sindiidi. Boo xadadee tur wi, ci tur wi lañuy njëkk a dugg, doogu dugg ci kooru xasiida gi, ndax tur day màndargaal jëmm. Danga gis ni alif gi 1 la, laam gi 30, Saat gi di 60, yaa gi di 10, del gi di 4, yaay ñëwaat di 10, del ñëwaat di 4. Nga boole ko muy 1 plus 30 plus 60 plus 10 plus 4 plus 10 plus 4 égale 159. 159 mooy yóbbu sa xel ca Allahu Muhammad, tolloog 158. Ñi yëngu ci asraar wala ñi xam baatin xam nañ 158 nu demee lu jëm ci kaw, muy lu mel ni xeeti njanaaw yi, lépp lu jëm kaw wala roppalaan, moo xam xeetu roppalaan gu mën a doon ba ci fusée yi bët asamaan jëm kaw, yooyu yëpp ci baatinub Allahu Muhammad lay dox. Chiffre mooy 158, mooy ndaa naawal ñi njanaaw, mooy doxal roppalaan ak lépp lu jëm ci kaw. Gis ni tur wi xasida gi danga ci déggee ni xawaa yi la, ndax saat gi moo ci ëpp. Saat moo lay yóbbu ci alignement xawaa yi, muy xasida ngelaw. Waaye it yemuñu foofu. 159 yi ba tey da ngay gis ni boo koy indee, boo ko jëmmalee ci ay lettre arabe, da ngay gis ni alif gi moo ci gën a tuuti, moom ngay njëkk bind mooy 1. 1 yi moo ci gën a tuuti. Li ci topp mooy 5 di xàkkubeer, tolloog xàkkubeer. 9 topp ci tolloog taawu nekk, muy alif ak xàkkubeer ak taawu nekk. Ahatun boo ko firi woon ci langue arabe dalay jox lépp loo xamante ni dooleem daa féete kaw, ba boo ko bàyyee mu daanu jëm suuf. Lépp lu dooleem féete kaw mooy loo xamante ni bu bàyyee ndikoo wala boo ko bàyyee mu jëm suuf, moo xam roppalaan la wala njanaaw, ku ci bàyyee ko jëm suuf ndax dooleem daa féete ca kaw. Du caagi ni daa amul doole, waaye dooleem daa jëm kaw. Kon 159 yi moo lay tegtale ni da ngay jóge ci 158 jëm ci 159, kon moo gën a kawe sax Allahu Muhammad. Dañ ko ciy misaal rek, ndax ci waxtaan yi weesu newoon naa la xasida kaw la, ci xasida Sidratu Muntaha yi la bokk. Loolu nag da doon neex a leeral lool. Muy 159. Ba tey xadat lii benn fàcc la si, mooy nga calculer lettre bu ne li muy peser, additionné ko mu jox la benn nombre. Waaye am na xadat gu ñuy woowee bastu, googu lettre bu nekk danga koy indi ni ko arab di waxee. Maanaam boo doon bastu turu Sindiidi danga naan alifun muy 111, nga ni laamun muy 71, nga ni saat muy 65, nga ni yaaun muy 12, nga ni daalun muy 35, nga ni yaaun muy 12, nga ni waat daalun muy 35. Kon bastu turu xasida ak Sindiidi moo lay jox 111 plus 71 plus 65 plus 12 plus 35 plus 12 plus 35. Boo ko boolee muy 341, mooy bastu as Sindiidi. 341 moom it boo ko xoolee sa xel li muy njëkk a dem mooy 340 gi tolloog xamar, mi firi weer ci wolof. Kon xasida kaw la firndeel na ko. 340 it boo ko gisee sa xel dina dem ci baatub safar yi nga xamante ni ki ñu àndal moo ñu ko jagleel. Kon 341 nga gis ni moo gën a kawe 340. Moom it boo jëmmalee lettre bu nekk chiffre yi mu composé, 1 yi moo si gën a tuuti, moom ngay bind muy alif. 3 ñëw, 3 fii taxawaayu 300 la fi taxawee, muy siin. Kaat yi doog a ñëw di del, muy asadun. Asadun nag ku ne xam na ni mooy firi ci wolof gaynde, baatu arab buy firi gaynde. Moo tax xasida gu am doole la. Du caagi ni dañ naan xasida kaw la rek, lu jëm kaw, lu jëm kaw du caagi ni amul doole, dooleem daa féete kaw. Waaye it noonu la mënee ci suuf, ndax sëñ bi léppam day matale. Taxawaayu gaynde lay taxawee ba tey ci wàllu bastu. Bastu nag boo koy def day mel ni dangay wàcce li ngay bastu, moo tax boo ko wàccee mu taxaw taxawaayu gaynde. Bu dee ci wàllu xadat gi muy 159, bu dee ci wàllu bastu di 341. Boo boolee ñaari xadat gi ak bastu gi, 159 plus 341 moo lay jox 500. 500 yi ba tey moo lay yóbbu ci turu sun boroom wi ñu naan yaa matin. Matin mooy turu Yàlla bi nga xamante ni mooy firi sun boroom bi nga xamante ni moo dëj. Dëj mooy robuste ci tubaab. Dieu le robuste mooy yaa matin. Robuste mooy fort, résistance, boo ko boole moo lay jox robuste. Mi ngi mel ni nga ni arbre bi dafa robuste, garab gi maanaam dafa robuste, wala taatu garab bi dafa am doole. Loolu mooy robuste. Boo gisee ñu ci misaal garab, garab mooy li nga xamante ni suñu boroom may na ko doole joo xamante ni bu taxawee, donte car yi néew ñu sax tronc si ne ndigg li wala ëkk li, lu ko ëpp doole sax boo ko ci takkee mu taxaw. Moo xam bato la, moo xam gaynde la. Gaynde li muy am am doole ak li muy manee manee suuf, boo ko yeewee ci ëkk wala ci garab mën na faa yàgg. Kon xasiida gu am doole la. Mu jàpp matin boo boole xadat gi ak bastu gi. Gis ni tey matin wi di 500, dangay gis ne taxawaayu xaakubéer da ciy feeñ, mooy 5 yi, 0 yi dañuy daal di wàññeeku ndax 0 dafa neenal. Xaakubéer yooyu maa ngi lay fàttaliku xaakubéer gama la ni woon 55e Yàllaahu gi sëñ bi da ko nëbbu ci xasiida gi, da ko tasaare xarfan bi xarfan ci biir xasiida gi, moom la tëjee wa man xafawxu li yawmi diin Yàllaahu, mooy xaakubéer gi jotoon naa ko cay feeñal. Ba tey tur wi da koy tegtalewaat, moo lay wan ni doole xasiida gi ci xaakubéer googa la ne, moo tax mu ne li yawmi diini Yàllaahu, lépp ci la ko dëxëñ ba bis penc lim ciy def. Nga dégg si ne kon day xasiida goo xamante ni fu mu toll day actuel, ndax li yawmi diini la wax, fii ba saari taxaw lépp da ko cee programme. Day feeñ ci bëy di feeñ ci lettre yi, fu ne lay fe feeñee ci xasiida gi. Ba tey buñ dellusiwaatee ci déchiffrement, maanaam xadatu tur yi, dangay gis ni 159 yi boo ko contracté, boo jëlee 1 plus 5 plus 9 da lay jox 15. 15, 1 plus 1 boo ko contracté moom it mu jox la 6, di 1 plus 5. 1 plus 5 égale 6. Boo jëlee basto gi di 341, boo ko contracté 3 plus 4 plus 1 da lay jox 8. Kon am nga lettre 6 ci wàllu xadat gi, am nga lettre 8 ci wàllu bastu gi, muy 68. Wala muy 86 bu dee da ngaa jiital xadat gi teg ci bastu gi, 6 la lay jox ak 8 di 68. Bu dee da ngaa jiital bastu gi teg ci xadat gi it benn la ba tey, 8 la lay jox ak 6 muy 86. Benn bu ci ne am na lu muy màndargal.
Bu dee 86 yi day firndeel liñ ne xasiida gi mujibu la ko sëñ bi tëggee. Turu Yàlla woowu ñu naan mujibu, suñu boroom mi nga xamante ni mooy nangu bépp ñaan, celui qui exauce toutes les prières, muy Yàlla. Gis ni mujibu 55 la, boo ko taaralee, boo si yokkee alif lam di 31, dalay jox 86 di al mujibu. Dieu, celui qui exauce toutes les prières, sunu boroom mi nga xamante ni moom mooy nangu bépp xeetu ñaan, di taxaw taxawaayu 86 boo ko taaralee. Comme lii confirmation la ci li mu naan jëmmi xasida gi sëñ bi mujibu la ko tëggee. Génneel naa la ko ci tur wi. Ba tey bu dee da ngaa jël 6 ak 8 di 68, maanaam boo jiitalee xadat gi bi nga contracté lim la jox, teg ci bi ngay contracté basto gi lim la jox di 8, muy 68, da lay yóbbu ci mux yi. Mux yi mooy turu sunu boroom yi nga xamante ni mooy firi Yàlla mi nga xamante ni mooy dundal lépp luy dund. Kon xasiida guy dundal la, guy dundal ruux doomu aadama ba ci yaramu doomu aadama la. Waaye xasiida guy dundal xelum doomu aadama la, da koy ubbi ba xelam mën koo jariñ ci àdduna. Ndax 86 yooyu dëppook almujibu ba tey day dëppook badion. Badion mooy turu suñu borom yi nga xamante ni mooy firi l'inventeur, suñu borom yi nga xamante ni moom mooy créer. Créer, l'inventeur buñ ko waxee ba tey wute na créer. Créer moom mooy lépp li nga xamante ni suñu borom moo ko sosal boppam, lu muy lu mel ni ruu doomu aadama ak mala ak leneen ak leneen. Waaye bu ñu nee l'inventeur, badion mooy ki nga xamante ni mooy defar dara, kooku day jaaree ci nit. Moo tax may la dana ubbi xelum doomu aadama ba mën a taxawal lu baree baree bare. Badion yooyu moo ko waral. Kon xasiida gu am njariñ la. Ba tey 86 yi di tënk almujibu giñ tëggee xasiida gi, boo contracté 8 plus 6 14 da lay jox di waxaabu. Xasiida guy ubbi doomu aadama la. Waaye 14 yooyu ba tey boo ko contracté dalay jox 5, 1 plus 4 égale 5. Ba tey mi ngi lay yóbbuwaat ci xàkku biir gëm tënkee Yàllaahu gim nëbbu ci biir xasiida gi, tasaare ko ci bayit yi, tëjee ko man xafawhu li yawmi diini Yàllaahu. Kon dangay gis ne 54 Yàllaahu yi ñoo feeñ ci zaahir, benn bi da koo nëbbu, am ñum ko xamal. Waaye yi feeñ it mën nga faa jaar. Bu fekkee mënoo jaar ci tur yi nii ma ko indee, mën ngaa jaar ci Yàllaahu yi feeñ di 54. Su boobaa da ngay jël xàkku biir gi ma la wax, nga xam ne dooleem wala poids mystique am wala xadadam mooy 5, nga multiplier ko par 54 Yàllaahu yi feeñ, ndax ñoom ñëpp seen secret ci xàkku biir gi la ne. Bu dee ci sindiidi 5 fois 54 dalay jox 270. 270 mooy karim, mooy aji tedd ji di le noble ou bien la noblesse du prophète, mooy turu xasida gi ba tey. Ci lay delloo si, moo tax ma naan la tur wi ba tey mooy feeñaat si kooru xasida gi ba ca subhaana rabbika ga. Kon nga gis ni tur wi wax na lépp ba noppi. Dañuy jël léegi liñ ci mën a indi loo xamante ni am na njariñ te dëppoog na ak jamono, ñu génne ko si, ndax lépp xajut ci wax, xajut si benn jotaay. Araf wu ne fi mu ne mënees na cee fanaan ci xasiida gi. Xasiida ñëpp yemuñu si, am na ku koy jàng di comprendre li muy wax, muy neex ci xolam, am na koy déglu xamul lu muy wax, waaye day neex ci xolam la, day am lu muy yëg, moo lay wan ni am na lu ci nekk loo xamante ni baatin la. Baatin boobu nag am nañu ko suñu borom di xamal, jaaree ko ci ki génne xasiida gi.
Te lépp muy génn ci leerug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lay jaare. Kon da ngay gis ni am na koo xamante ni mën naa yem ci tur wi, faj ci ay aajoom, def ci li mu bëgg a def lépp. Am na koo xamante ni dana gëstu kooru xasida gi, lam ci boo génne, lam ci soxla mu génne ko ci. Am na koo xamante ni ci alif gu njëkk gi lay jaar di asindiidi. Am na koo xam ne ci saat gi lay dugg. Am na ñuy taxaw ci deel yi. Yooyu yëpp ay xam-xam la yu nëbbu te làqu te sori. Kon buñ continuer, da ngay gis ni xasida gi xasida gu am doole la, day gàllaaj. Mooy moo tax mag ñi daan wax ni sir xasida Sindiidi sirru muntawi la. Sirru muntawi boo ko déggee mooy secret suñu borom boo xamante ni day seral ak a jubbanti ak a faj. Gën nañ koo xamee ci façon yu bare bare, sirrul muntawi yi bari nañ. Sindiidi it nee nañ xasida muntawi la, muy lu wér, ndax baatu muntawi day dëppook 115 ci xadat. 115 chiffre de ventilation la, day ventiler, mooy doxal climat. Kon xasida guy seral la. Nee nañ booy liggéey tur Yàlla moom yóbbu la ci yenn xaal yi, boo ko dee jàng dana la wàcc, dana la seral. Bu dee da ngay tarbiyu geneen xasida mu ëpp la doole, dana la wàcce, dana la seral. Lu mel ni wakaana bu la mbuut ma doon dikkal tey yi, dana la joxoñ Sindiidi ba mu ànd ak moom. Loolu la lay tegtal ne xasida gu tàng la, xasida gu bari mbir la. Moom wakaana xaqan alayna nasrul muminina. Gis ni loolu ci lañu duggee ci wàllu logique, ci wàllu actualité, mooy climat boobu ma lay wax nga xam ne feeñ na ci weeru Cheikh Mouhamadul Fadilu Mbàkke gi di Kazu Rajab. Nim ci feeñee bi bis yi jege bisu Kazu Rajab bi di le 27 bi mu jegee, dangay gis ni suñu borom soppi na jaww ji, climat bi. Février naka jekk tàngoor lañ ko xamee woon fii ci Sénégal, waaye day gis ne ñeenti fan yi, ñaari fan yu ko njëkk ak ñaar yu ko wan ginnaaw, wala ñett yi ko jiitu ak ñett yi ko wan ginnaaw, day gis ne suñu borom dafa seddal climat bi ba mu jaaxal ñëpp, tàmbalee Tuuba ba fu bari ci réew mi. Loolu nag tawféex la, ndax day firndeel ak ñaan gu nangu, day firndeel lu suñu borom ànd. Kon foofu la ñuy duggee ci wàllu actualité, muy lu xew bu yàggut. Maa ngi ko doon junj sax ba joxe si ak ñaan, séddale ko ci groupe bi Facebook yi ak ci page Sindiidi yi ba ci Taaru Murit. Waaye ñu bari ñu ne si diaspora bi ne fu ne, ba ci ay nit ñu kawe sax ñoo xamante ni xawma woon ni xam nañ xasida ak sëñ bi, day nit ñu weex ak fu ne dañ may contacter ne ma naa ko def waxtaan. Ñu si bari si ñoom ñi dégg wolof dañu naa si def waxtaan, parce que am na nit ñu weex ñooñ ñoo xamante ni sax seen soxna yi nit ñu ñuul lañ may booleel pour ñu leen koy traduire, moo tax may naa ko defaat ab waxtaan. Am na lu ma si junjoon ci Bichri biñ ne suba la rajab gi, waaye boobu kooru rajab gi jàppoon na ma ba li ma ci bëggoon a yaatal fa xataay jotaay ba yaatalu ma ko ci. Ñu koy jégalu bu baax a baax ba gis ni kon 27 rajab yi jàll di bisu Cheikh Mouhamadou Fadal, maa loon wax ni sëñ bi lépp lu muy def ci bisam ci moom la koy defee, ba ci ay bisam lépp lu ko suñ borom defale ci moom la koy jaarale. Taxoon na mu naan su ma ko amutoon dama koy wàlliyaani. Lii da koy firndeel ci lu wér, ndax 27 yi ci weeru wolof bi mi ngi dajeek 28 ci weeru nasaraan gi. Ñaar yooyu am mooy zahir ak batin, mooy temporel ak spirituel. Ba tey mooy taxaw taxawaayu lu feeñ ak lu nëbbu. Boo boolee 27 yi ak 28 yi da lay jox 55. 27 plus 28 égale 55. 55 Mooy xadadub tur Yàlla bi moo la doon misaal léegi di mujibu. Suñ boroom mi dul mi nga xamante ni mooy nangu bépp ñaan. Mel ni kon am na ñaan gu doon nangu ci bisu rajab bi jaaree ci sindiidi. Moo tax ma lay misaal mun taw yi gi feeñaale ci bis bi di seral. Ba tey buñ duggee ci at yi, dangay gis ne ñu ngi toll ci 1443 ci atum gàddaay gi. Bu dee ci atum grégorien gi ñu ngi ci 2022. Ba tey boo boolee ñaari chiffres yi, boo leen additionné, dangay gis ni dalay jox 3465. 3465 mooy 63 yoo multiplier par 55, mooy 63 yoo darbu ci 55 di mujibu. Kon 60 mujibu la ak ñett. Loolu nag day baatin bu xóot bu ruqe, ndax 63 yooyu mu darbu mujibu yi du lenn lu dul bayit numéro 31 ak numéro 32 la siy jublu, ndax boo boolee 31 ak 32 dalay jox 63. Mu ñaari bayit yoo xam yi nga xamante ni moom la doon activé ci bisu Cheikh Mouhamadou Fadil bi. Loolu mi ngi tàmbale 2021 jàpp 2022 ba fii mu ne jeexagul, ndax day dem ba 2023 ci atum nasaraan gi, dem ba 1444. Bu ko defee weneen turu Yàlla day daal di jóg ku wuuteeg mujibu. Xasida gi ànd ak turoowu day daal di jug moom it. Mu mel ni kon dañoo toll ci sindiidi mi dëppook mujibu. Kon bëri na lu mu daan ñaan loo xamante ni mi ngi doog a feeñ. Moo tax may wax ni mbirum Sëñ Fàllu ñu bari dañoo defe ne lu ci bari woy na, waaye day doog a tàmbali. Bu gisee liggéeyu barab bi jamono bi mu noppi ak ni méngoog jamonoy sëñ barabu sëñ bi, ci ngay xam ni mbiram mi ngi doog a tàmbali ak lu suñ boroom feeñal ci bisam bi. Mi ngi doog a nangu ay ñaan. Lim ci feeñal sax, li ko sëñ bi feeñal may sax dafa bari ci bis bi, da ko see defal ay jagle yoo xamante ni da koo fayee. Ndax bul fàtte ne Cheikh Mouhamadul Fadilu moo njëkk a woote màggalu Tuuba. Kon ndeke sëñ bi fayan na ko laataan mu fi jóge ci mbindin. Moo tax karaamatu xat yet yi wax ju jar a bàyyi xel la. Ni mu ko ci fayee mooy màggalu ren gi da ko koo wooteel. Léegi ci li xasida li marhaban bi rajo bi, gis ni xasida gi ren lay tàmbale siiw. Xasida goo gis na mu jekki-jekki génn, xamal ne sëñ bee ko génneel boppam, day heuram day doog a jot. Li marhaban bi rajo bi mooy bienvenue dans mon rajab ou bien dans mon mois de rajab. Kon mi ngi wooteel Sëñ Fallu bisam bi, doo koy ndokkeele ci wooteel gi nga ko wooteeloon màggalu Tuuba. Gis nga ni rajab gi ren lu ëpp si nit ñi constaté nañ ni genn rajab mosu koo xam, gënu koo xumb, ndax li dëkk bi yaatu yaatu yaatu, li muy gën a gën a yaatu, da nga sentir ni gox bu ne la fa nekk ci nit musu fa am ci ay nit. Ba meloon na ni màggalu Tuuba. Lii marhaban bi rajab yi mu ko wooteel moo ko waral, ak lii mu doon defaale ci bis bi di ko ci dëxëñ ci diggante 27 yi ak 28 yi. Dinaa la ko gën a leeral. Booy jàng lii marhaban bi rajab yi, dangay gis ni moom it dafa dëppoo ak actualité, ndax mbégte yu xew ci weer wi bari na. Palindrome am na ci palindrome, nasaraan yi dañoo jàpp ne ñoom dongoo xam, waaye mbirum baatin la. Palindrome mi mel ni le 22 février 2022, yooyu bu xewee suñu boroom am na lu mu ciy wax, Alxuraan indi na ko, mooy kullun fii falakin. Boo ko liiree tàmbalee ci keef bi jëm ca falakin ga, ak nga tàmbalee ci keefu kale falakin nga jëm ci kullun gi, lépp benn façon yi lay doon. Boo ko dee bind mën ngaa jëm nii, mën ngaa jëm ne. Loolu mooy palindrome. Mi ngi mel ni le 22 février 2022. Après tombé woon ak mardi di deuxième jour de la semaine. Yooyu yëpp ay xeeti xéewal ak mbégte yoo xamante ni su ma ko doon yaatal day jël temps. Kullun fi falakin yasbahuuna mooy firi lépp loo gis ci orbite lay dox. Kon tur Yàlla yi li ñuy bari bari lépp suñu boroom mu ngi koy jëmmal ci àdduna, li ko tàmbalee ci weer week jant wi ak biddéew yi yëpp ay tur Yàlla la, ba ci li ngay gis ci suuf si ay tur Yàlla la.
Suñu borom léppam ci tur Yàlla lay dox, ba ci montre, ba ci heure, tiercé yeeg minute yi, seconde yi, yëpp ci tur Yàlla lay dox. Moo tax day méngoog jamono, yaa dul xam noo koy méngaleeg jamono, waaye léppam day méngoog jamono fu jamono toll. Moo tax mu ne lam yan xu nii ci xasiida ak li marhaban bi rajab bi, mel ni day ñaan xeeti mbégte yooyu yëpp am ci, ba ci ndam li ñu am bu yàggul di Coupe d'Afrique nga xam ne Sénégal a ngi koy wut depuis 60 ans mënu ko am, Sénégal gépp ànd bég si. Yooyu yëpp ay xeeti xéewal la yoo xamante ni sëñ bi da koy segg ba la cay lore du ci fekk ci ab taalibe. Taalibe mu nangu njébbalam, lépp lu baax ak lépp lu ndam mën na ko am, te lay lore du ko ci fekk. Moom lay junj ci biir xasida gi: lam yanxu nii wala sa yanxu abada daati azabi mahwi baaxin ubida. Mooy buñ duggee ci firnde sax wax ji day gudd. Newaan na sax yanxu ni nafu bi xayri durri wa xumri qad saara xayra birri. Loolu ak tënk na xasida gi. Yaa suñu borom jagleel na ko njariñ loo xamante ni du ma sa ànd ak lor. Daane te sama dund sax woy na ci biir, maanaam la gën ci mbir ya mooy woy ci sama dund. Moom lay gën di leeral, di gën di dem naan na madal ya Rahmaan ma ax naa ni bi yaani duri li jinaani. Loolu day woy ba àjjana. Rajawtu rabbiya wa xaqihi raja, mi décrire ci anam yi mu ko amee. Da yooyu ay wax yu xóot la. Xaqi raja mbirum wàllu loo xamante ni day xóot, buñ ci duggoon day dox ci day xóot bu ëpp. Lam yan xu ni iblisu xays xaraja, ni iblis di profité ci occasion yi, moom it noonu lay def ci tur Yàlla yi, da lañuy dugalaale ci xew-xew yi, ci événement yi. Moo tax xasida yi am solo, ndax boo si jàpput iblis it moom it li muy dugalaale ci événement yi ak ci xew-xew yi ak ci occasion yi di ko jaaree ci nitam, day wàll yaan si ak si yow. Moo tax jàpp ci xasida yi dafa am solo, dana ne fegal mbir yooyu yëpp. Xabaaniyel muxni la si teg bi mastax ni bi xani durri wa nixmal muxni. Yooyu xéewal yi lay wax, xéewal yi nga xamante ni suñu Boroom da koy womatal te la koy joxe loraange yooyu yëpp du yegsi. Loolu nag ci leeru yonente bi la koy maye ak ci barkeb liggéey bi nga ko liggéeyal. Barakatul muxtaari durri zasahat ila siwaay wa yóbbi yam mahat. Suñu Boroom da ko ci jaarale, waaye da koy liggéey ba am ko. Moo tax mu ne ixdaamuhu wa bayit wa jeex, wane ni da koy liggéey. Noonu la ko toppee ba xasida gi jeex ne yasuru Ahmad xayaati abada alayhi tasliman karimin ubida. Kon mu ngi expliqué teddam gi fu mu jóge ak ni mu ko amee ak li ko wuuteleek yeneen teraange yi. Moom la njukkalee Sëñ Fàllu ci Kazu Rajab gi ñu génn. Kon buñ duggaatee ci wàllu actualité, dañuy gis ni sëñ bi lépp day teewandoo ci kanamam. Moo tax mu ne axfaaliya siral mason la xubban wala ilaha illallah, suñu borom wuññil na ma sirul mason, te loolu ba mu koy wax ay atam ci zaahir bareegut. Sirul mason bu ko nitu Yàlla amee, lépp lu xew ba suñu borom bindagul aadama ba keroog saa di taxaw ñuy dugg àjjana, lépp day teew ci kanamam, te nee na du fi jóg moom sëñ bi. Ba tey gis ni 27 yi daje rajab gi ci weeru wolof bi ak 28 yi, boo leen multiplier ba tey 27 fois 28 dalay jox 756. 756 boo ko contracté 7 plus 5 plus 6 dalay jox 18. 18 boo ko contracté 1 plus 8 dalay jox 9, mooy bis yi ci wàllu darbu. Boo jëlaatee année yi, maanaam at yi, atum tubaab bi 2022 nga multiplier ko, maanaam nga darbo ko ci 1443 yi ñu tollu jamono ji may waxee yow, ba tey dalay jox 2 917 746. Boo ko contracté, boo additionné chiffres yi 2 plus 9 plus 1 plus 7 plus encore 7 plus 4 plus 6 dalay jox 36. 36 boo ko contracté 3 plus 6 dalay jox 9.
Muy taxaw taxawaayu 99. Bis yi génne na 9, année bi génne 9. Bis yi nag mooy dëppoo weer yi, mooy indiqué weer yi ak fiñ ci toll. Muy 99, 99 di nombre tur suñu borom yi, asmaul husna yi. Walillahi al asmaul husna fad'uhu biha. Suñu borom nee na maa moom tur yi, samay tur 100 lañ mën nëbbu benn bi, jox leen 99. Dee leen si ñaan lépp lu ngeen bëgg, dinaa ko nangu. Bu ngeen ko ñaanee ci ni ngeen ko war a ñaanee. Ba tey it 99 tur yi suñu borom yooyu mooy actuel ba keroog saa yi taxaw. Dañuy def rotation, benn bu jóg boo noppee beneen day jóg. Lépp ci lay dox, muy jant bi, muy weer wi, ba ci montre bi moo doon misaal léegi ci kulun fii falakin di palindrome bi amoon ci weeru rajab gi. Gis ni kon lii lu actuel la, di lu logique. 63 yi ma la doon junj léegi naan la mooy bayit numéro 31 ak 32. Bayit numéro 31 danga gis ni moo nekk en actualité ci weeru rajab gi, mooy wa tawbatan qubilat max miknatin rufiat ma zawjatin saluhat bi diini yàllaahu. Bañ jub si rajab gi dangay gis ni ñu bari ngi xëccooy place, ñu newoon ci ay élection, ñu dem ba dugg rajab gi, ndam am ci Sénégal. Rajab gi di le 28 février, ñu jógee ci le 28 février dugg le mois de mars, di gàttandu journée mondiale de la femme le 8 mars. Kon baydu actuel la, heure mi ngi doog a jot. Wa tawbatan qubilat max miknatin rufiat ma zawjatin saluhat bi diini yàlla. Mooy si ci traduction: je te demande aussi un repentir agréé, une place élevée et une femme vertueuse. Gis ni kon dafa logique, ñaan suñu borom boo koy ñaan, ñaan gi day war a logique ngir mën koo nangu, ndax amul benn entreprise booy yóbbu ci àdduna bi CV boo xamante ni logiqueul te duñ ko rejeté. Suñu borom it noonu la mel, am na fulla joo xamante ni boo ko dee ñaan loo xamante ni logiqueul wala cohérent wut, du ko nangu, wala yow mi koy ñaan meloo ni nga war a mel, du ko nangu. Gis ni je te demande aussi un repentir agréé wa tawbatan qubilat, day taxaw taxawaay istixfaar, mooy ak laabal xol. Bu sa xol laa laabee si ngay mën a ami daraja wala ay barab yu kawe. Ba tey mooy ay place yu kawe, une place élevée. Une place élevée bu ko waxee, daraja ju kawe la ci firi. Daraja ju kawe mën naa doon barabu liggéeyukaay, mën naa doon daraja ju nit ki làmbool ci baatin. Dana feeñ ba ci jëmmi doomu aadama, daraja dana feeñ ci jëmmu doomu aadama wala ci barabu liggéeyukaay, dana feeñ ci martaba ak yooyu yëpp, daraja dana ci feeñ. Gis ni kon loolu ak sell gu mat sëkk du tawbatin xubilat moo la koy may nga jóge ci place élevée jëm ci une femme vertueuse. Loolu danga ci déggee ni boo amul daraja ju kawe ci anam yi ma la wax, pour nga am jigéen ju mel ni mu war a mel day jafe. Femme vertueuse, jigéen ju yiw la, sell lay firi, waaye da ciy dëxañaale charte yi ñuy tànnee jigéen, muy taar ak askan ak yooyu yëpp da ciy bokk ak diine. Mel ni kon une femme élevée place, une femme vertueuse, place élevée moo la koy may, place élevée repentir agréé moo la koy may. Loolu yi day firndeel al ummu madrasatun. Kon nga gis ne mi ngi sargel jigéen ñi ci bayit wi, bayit numéro 31 ci fête de la femme le 8 mars. Moo tax ma naan la léppam dafa actuel. Lii nag mooy karaama, mooy taxaw taxawaayu karaamat yi, xattu ñett yi. Dana firndeel li ma la waxoon léegi ne la axfaaliya sirran masoon allah xubban wala ilaha illallah. Fi mu koy wax bëri na xasiir ak allah so boo ko jàngee mi ngi la ko ci junj naana lubbi mu nawrun. Kuy def lu mel ni sax bu la ne ida katabtu yaxtaza arshil baaqi, su may bind ars day yëngatu, danga koy mën daal di gëm boo dégloo lii ma lay wax. Moo tax waxtaan yi ma ciy sonn, Ndax day confirmer taalibe bi dund ni lim jàpp lu wér la, ba tax day sawar la ca kanamam, day yokk pas-pas, day gën a góorgóorlu ba kenn du mën a yàq pas-pasam. Kon liggéey bu am solo, jafe na waaye am na solo, ndax fi jamono toll ba tey ci wàllu actualité dangay gis ni Iblis am na ñu muy yebal wala ñu muy dugg ba ñuy xalab mbirum sëñ bi. Ci réseaux sociaux yi lay gën a feeñe, dana feeñ ci barabu liggéeyukaay yi, ba ci biir société bi dana ci feeñ, ba ci yenn kër yi. Nit dana newoon nekk ci beneen tariixa wala ci beneen yoon, jébbalu ci sëñ bi, ñu koy bundaxataal ak di ko def yu doy waar yu yéeme. Waaye dangay gis ne loolu lépp sëñ bi fàggu na ko, sóoraale na ko. Ci bayit numéro 32, bu jógee ci 31, 32 lañ jëm. Moo tax ma naan la 63 yama la waxoon fële ci 63 fois 55 yi si lañ toll ci ñaari at yi. Lii day firndeel ni bayit 31 ak 32 la ciy wax. Bayit 32 da ngay dégg mu ne la: wa kun mu'izan lana min sharri di hasadin wa sharri famin wa sharril ayni yàllaahu. Sois celui qui protège entre le mal du jaloux. Sois celui qui nous protège contre le mal du jaloux, celui de la bouche et celui de l'œil. Ô mon Dieu, yow Yàlla, na nga nekk di ñu aar ci xolub iñaan, ci boroom xolub iñaan, na nga ñu aar ci moom, lépp lu mu jëmee si ñun mu dalaat ci kawam baa mu bañ a yegsi, ak ci musibay gémmañ, boroom gémmañ ju bon yoo xamante ni du wax lu baax, lu bon lay wax ba mujj doon seytaane. Kooku na nga ñu aar ci moom. Kooku day dem ba bët yi day bon, lu mu xool mu yàqu, muy musibay bët, mooy seytaane, day dem ba doon nitu guddi. Kooku suñ boroom, sëñ bi mi ngi aar, mi ngi ñaan suñ boroom ci kàttanu Yonent bi ci xasida Sindiidi, suñ boroom aar ko ci ñoom, aar ko ci ay taalibeem. Gis ni kon li xew lépp gis na ko, ñuy wax ci réseaux sociaux yeeg di weddi lim bind 7 tonnes 500 yi ba lu ko ëpp, yu baree bare ba ci julli géej gi, ñooñu ñëpp wax na ak ñoom ci bay 32 yi. Kon day ñaan, ñaan gi nangu na. Boo seetloo Kazu Rajab bi ak climat bi ni mu soppi ko ak yi xew ak lii nu actuel ngay xam ne ñaan gi nangu na. Kon ñooñu am na lu mu leen di waajal, moo tax daanaka jaruñ ñuy tontu, sëñ bi dana leen lijjantil boppam te ñaan gi nangu na. Te ci ki nga ko jaar muy bisub Cheikh Mamadou Fadal, ku ne xam na ne moo yoroon kun fa yakkoon. Moo tax leen lu ci ne daa xam fa mu koy jaar ak nam koy defee ak ni mu koy kiyee ràbbee ba mu logique, dëppook jamono te du ci feeñ. Moo tax bira suman baara seen yi jar nay bàyyi xel, moo ko waxoon. Kon ñooñu war nañoo gën a moytu, war a gën a delloo seen xel ci Yàlla, gën a tuub. Moo tax mu jiitale leen bay numéro 31 bi, repentir agréé, tuub du wees. Kon nañu repentir, delloo xol yi suñu borom, wax raxas ko, génn si iñaan, xam ni ki bind lii 100 at ca ginnaaw ba lu ko jege ci xasida Sindiidi, gisoon na leen ñoom ñëpp kenn par kenn. Te ki def lii muy doog a xew ci ren ci 2022, boobaak léegi ëpp 100 at, du moroom, te suñ boroom jox na ko cër. Gis ni 63 yooyu bay 31 ak 32 la ci dëxëñ ak lim làmbool lépp. Kalom nite baaxuta, amul solo. Te li leen ni sëñ bi waajalal, kenn ku ko tarfati woon si ñoom dangay def attention bu baax te yemale ko si boppam mook waa këram. Bu nee nu dugal na waa këram, njabootam, dugal na ay taalibeem yi nangu seen jébal. Ndax taalibe boo xamante ni jébbalu nga te defoo lu méngoog li sëriñ bi jàngale, bu nangoo seen njébal it fesulu ko. Gis ni buñ continuer sunu logique, boo jëlee ba tey bayit Numéro 31 yi darbu ko, multiplier ko par 32, niñ ko defee woon ci ñaari bis yi ak ñaari année yi. Ginnaaw bi ñu ko additionné ba noppi, darbu woon nañ ko it 31 bi 32 bi, boo ko darboo dalay yóbbu ci 992, mooy multiplier 31 fois 32 égale 992. Gis ni kon lii da nga ciy déggee sax ma jàllale waale ko ci juróom-ñeenti Muxaddamatul Amdah mi nga xamante ni ba ay bayitam 192 lañ. Dana musle ci li ñaari bayit yi di musle te dana ko maye muy daraja. Waxoon naa la ci ginnaaw ne la Muxaddamatul Amdah magi njaare mi ne woon nañ gone gu koy jàng boo deful ndànk da nga am daraja ju la ëpp doole. Moo tax mboole samaat ak xalim ba modéré daraja jooju ba nga xamante ni du lor ab taalibe, muy 192, 104 plus 88 mooy Muxaddamatul Amdah. Juróom-ñeent yi kon mooy taxaw taxawaayu ñaari bayit yi boo leen darboo 31 fois 32. Bu ñu woyalee suñu logique, contracté 992, maanaam 9 plus 9 plus 2, 9 plus 9 18 la, plus 2 égale 20, moo lay yóbbu ca bayit numéro 20 ci Sindiidi. Mi ngi confirmé wax ji kon: wa damiran kulla a'dain tudriru bina qabla al wusuli lana yàllaahu yàllaahu. Ñaan gu ko ñor la, ñaari yàllaahu la dend la, moom la ko tëjee. Ñaari yàllaahu fu mu dendee, ni ko suñu borom indee ci Alxuraan ca suuratu ca boori indama sabilu, def naa mag ca suuratu Lan'aam baa lu ko jege wala bi jaxantel Tawba. Allahu xay see jaxal risalaatuhu, diggante ñaari allahu yooyu ñaari loo fa ñaan suñu borom dana ko def, moom la indiwaat fi. Bayit yi mi ngi ciy wax ne écrase tous les ennemis qui veulent nous nuire avant qu'ils ne nous atteignent. Kon confirme waat na li mu doon junj ci 31 yi ak 32 yi. Te bu ne écrase impératif la, moo tax ma naan la am na lu mu def ba noppi. Kon ñu koy songu ak di ko xalab ak di ko giñ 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 loo xamante ni du aw yoonam, nañ def ndànk te dellu seen xel. Repentir nag du wees, mooy tuub. Lii nag lu actuel la, lu jamono indiwaat. Moo tax maanaam la jamono bu mu nekk ak tur yàlla bu nga xamante ni mooy nekk en rotation. Yi ngi toll 55 di mujjibu dëppook jamono. Lim ci def lépp validé na ko ci guddik Cheikh Mouhamadul Fadel gi. Ñi koy xam nag ñaare danañ ci dugalaale seen mbir, ndax l'occasion profite, ni occasion di profiter Iblis muy defi mbiram, noonu lay profiter nit yàlla yi tamit ñu ci jàllale waale seen mbir ci ñi koy xam. Dana am ñu ngi koy xamal moom sëñ bi, dana am ñu koy xasida yi di xamal, dana am ñu koy yonent bi di xamal. Borom daraja yi dañoo wuutee te bari, ñu bari ci ñoom dañ koy xam. Ba tey boo darboo 63 ci 55 yi, newoon naa dalay jox 3465, mooy représenté 2022 plus 1443 fa lañ toll. Boo contracté 3465 yooyu, 3 plus 4 plus 6 plus 5 dalay jox 18, 18 dalay yóbbuwaat ba tey ci 9. Boo xoolee bayit numéro 9 ci sindi yi, da ngay dégg mu naan la wabil sidiixi wabil faaruqi, ba ca Usmaan Nooreyni gi muy tudd. Da nga ciy déggee ak dëggu ak turuk Usmaan. Loolu nag am na lu muy junj, moo tax ma naan la léppam day teew ci kanamam, li xew lépp bind na ko, ñoo koy xam wala ñu bañ koo xam. Moo tax lépp lu mu digle muy ci wàllu diine da ciy jiitu ba noppi. Naka noonu lépp lu mu digle ci wàllu àdduna ak liy jariñ nit, ñaare da koy ñaan suñu borom ba noppi doog koo digal nit ñi may ko, ndax xam na sàggante ak doomu aadama, xam na it tàyyeelu doomu aadama. Moo tax lenn lu ci nekk da koy defal boppam ba mu leer. Noonu la ko toppee ba nim làqoo. Te mu naan bind na bàyyi fi, wax naa ngeen gis. Loolu nag ab layoo la, lu mel nii it dana ko confirmer. Moo tax waxtaan wu mel nii am na solo. Mel ni kon ñetti weer yi day ñetti weer yi suñu borom fonk, rajab, shahban ak ramadan. Li xew ci rajab gi indil naa la ko.
Mel ni ñi ngi toll ci Shaaban, di ñaan sunu borom lépp lum dëxañ ci ñaari bay yi ak ci xasiida Sindiidi, suñu borom boole ñu si ndax weesut. Ñu ngi ci 2022 ak 1443. Loolu li ma la wax ni day valide fii ba 2023 ak 1444. Bu ko defee 2 day yokkuwaat ci 55 yi muy 57. Majid daal di jóg nekk en rotation, tur Yàlla wuy firi Majid, Dieu le prestigieux. Boo defee xasida gi mu dëppool moom it day jóg feese asamaan su juróom-ñaareel ba ca kaw wala ko jiite kaw wàcc jëm suuf. Booy xool it Shahbaan gi génne na ci ay xasida. Ñetti weeri ñaan yu am solo la. Ñu ngi jëm ci nisfu Shahbaan, di si ñaanaale Cheikh Ibrahima borom daaru, sun borom yokki leeram te tas ñu ci barkeem. Bind na ci xasida gu ñu naan ashaba Shahbaan masashin, adhaba Shahbaan masashin. Ma nga cay wax ne ci biir xasida gi ni allamani sirra lisaanil Arabi wa nuuru xoolin xaada xusu Arabi. Lii ma lay wax moom la ci tënk. Gis ni kon ay mbiram day logique, jóge na ci rajab ma ngi ci Shahbaan, bu jógee Shahbaan ma ngi ci Ramadan. Ramadan lii mu contracté ci bayit numéro 31, 32 jàpp 63. Booy xool bayit numéro 63 yi nga xamante ni mooy moo nekk ci xasida ak Ramadan di wakaan aqan alayna nasru mu'minina, ma nga naan la samadu xad awsalta li fi Ramadan ma runt mi nga xabla xubi faydaan. Mu mel ni kon lii ma lay wax lépp da ko programme, moom lay junj. Moo tax mu ne alama ni suñu boroom xamal na ma sirr lisaanil arab, sekkarab làngu arab, ba ma xam ci loo xamante ni arab yi xamuñu ko. Te boo dégloo lii ma la wax bu baax a baax, tey jël sa biir sa fay xool xasida Sindiidi, boo ko amul nga dugg ci page Sindiidi wala ci Instagram Sindiidi, SINDYDI, di nga ko ci fekk ñu traduire ko. Bëri na ci YouTube bi, bëri na ci YouTube bi Sindiidi, même ci Facebook yi bëri na fa traduction yi. Mu teg ci ni wa nuuruhu, ak leeram moom sunu boroom moo may womat ba may man di def yi yu mel nii nga xamante ni day jege langu arab, waaye da koy gën a féete kaw ba doomu aadama fu mu dégg ko day jafe. Nee loolu ak leer la, moom la la waxoon naa lu bi mu nawrun ca xasiida ak Allahu. Kon weeru Shahbaan gi Yàlla nañ ko jeexal ak jàmm, dugg ci Ramadan, xasiida wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina. Mel ni kon confirmation la ca la ma la waxoon ci waxtaan yi jàll na la, ñaari xasida yi dañoo lëkkaloo, benn bu ci nekk bu la dikkelee dana la wan sama, dana la wan moroom, lu wér la. Te laataan may firi Sindiidi ci page sax, ndax bi ma déggee Sëñ Muntaxa ci 2021 muy def discours màggal gi, moo ko dégloo bu baax laa xam ni xasida Sindiidi lay cax. Ci laa def gëstu xam ni moom lay cax. La ko jiitu yi doon nañ wax ni wakaana xaqan moo nekkoon en rotation, ba tax na wutaloon naa ko page, firi woon ko ci ba mu yegg, jógee ci dugg ci Sindiidi. Loolu lépp day doon logique. Di ko ñaanal moom xalifatu am suñu borom yàggal ko fi te wéral ko fi, muy xalif bu am xam-xam, bu am xel, bu xam yi may wax ni maa ngi doon leeral keroog ci Bichri ni Sëñ Fallu demeek daara yi ak Alxuraan ak jumaa yi, wax ni maay daara yi ak lim liggéey ci jumaa ji ak kër yi ko wër. Naan la baatu rajab di 205 mook baatu daara ñooy tolloo. Sëñ bi dëkk yim sañ ci yëpp ak kër yim sañ ñaari daaru nangam la leen tudde. Loolu firnde la ci. Boo leen taaralee ne at daaru yokk ci alif lam, da ngay gis ni day doon 236, dëppoo kun fa yàkkoonu, dëppoo ak rajab ba tey 31 plus 205. Gis ni yooyu yëpp ay mbiram di 236 di kun fa yàkkoonu. Kon taarat mooy lan? Taara mooy alif ak lam di 31. Boo leen tegee ci tur Yàlla da koy taaral. Loolu noonu la ko olof di waxee, waaye mooy article ci français. Boo ko tegee ci mot français da koy définir, ndax mot français bu amul article du am définition bu normal. L'article définit le mot qu'il précède, mooy rôle am ci baatu arab yi it ba ci tur Yàlla yi. Kon loolu danga ci déggee le rôle de la femme dans la société, dans toutes les sociétés sax. Moo tax olof tuddee ko taara, jigéen day taaral góor.
Loolu yi danga déggee ni bayit numéro 31 dafa dëppoog li muy wax ci biir bayit bi. Moo tax ma ne la woon bu yàgg numérotation bayit yi sax am na ñoo xamante ne buñ ko xoolee xam li muy wax ci biir bayit bi te duñ ko jàng. Ba ci tomb yi ne ci biir bayit yi boo ko dajalee naka noonu. Kon ñu ñaan suñ borom defal ñu wa tawbatan qubilat ma mignatin rufiat ma zawjatin saluhat bi diini. Yàlla allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim.